Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, comme ni ma koy defee saa su nekk rek, di dugg ci dëkk bi rek ci Sénégal njaay yépp nag, di wër di xool, di leen xoolal ndaanaan yi nga xam ne rek ñoo fi nekk. Tey nag ma daal di seet si ndaanaan bu mag boo xam ne du ko ñuy présenté fii ci Sénégal, ñu koy wax Fatou Laobé. Xam naa dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi nuyu di ziar Ramatulaay, maa ngi lay ziare bu baax. Di la wax ni welcome fii ci sama kër. Maa ngi ziare waa àdduna bi yëpp. Ñëpp ñi nga xam ne dañuy sawar ci sama affaire, di seetaan samay interview, di bëgge. Di nuyu waa diaspora bi, sama client yi, macha Allah. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci réew mi. Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad Rasulullah. Di sant sama ñaari waajur. Di ñaanal kullu xalifa généraux bu nekk ci réew mi. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak yan boo oyof tooy. Di ñaanal réew mi jàmm nag, surtout Sénégal. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, suñu borom dàqal ñu mbas mi. Mbas mi dem yoonam ba faw. Ku nekk dellu ci ay activité ndax tey ci guddi yi ñu toll nii, lii ñu nekk di ko dund, sénégalais xamuñu ko. Kon Yàlla ko fi Yàlla jële ci jàmm. Ñëpp nekk delluwaat ci seen ay yitte.
Ginnaaw bi nga xam ne rek sama invité nuyoo na rek, dañuy dugg si waxtaan bi. Maman, ñu gis ne nag jamono ji génne woon nga il y a un mois benn single bu neex bu ñuy wax Ratatan. Lan nga ñu mën a wax ci single boobu?
Waaw, single bi album la sax. Mais dafa tombé ak jamono rek bi ñu ma lay wax nii léegi muy Covid bi.
Mbas mi.
Bon, album bi dafay laaj soo ko génnee nga def promotion album bi. Mën a def ay conférence de presse. Ndax gëj naa génne album depuis 10 ans wala 12 ans. Kon boo génnee album, waroo ko teg noonu rek ci marché bi. Dafa war a am lu mu àndal. Te comme dañuy daje, dañu ne dañuy respecté mesures de barrière yi. Bon, loolu moo tax ñu jël benn single bi sànni ko ci décembre bi. Te yaakaaroon nañu sax dinañu continuer def suñu ay manifestation yooyu ak yi am artistes yi. Mais Yàlla dogalaat lii daanu ci suñu kaw. Ma teg single bi noonu, maa ngi waaj a génne beneen single tamit, ci album bi la bokk. À part Rantatan bi génn, beneen bu war a génnaat. Xam naa du yàgg, fii ak un mois dinañ ko tegaat ci marché bi.
Album bi ci boppam?
Non, beneen single.
Beneen single encore.
Le temps affaire yi di jeex.
Le temps que affaire yi di jeex.
Bu jeexee nag ñu doog a
génne album bi. Waaw, Ratatan ñu gis nag mu nekk tamit single bu neex boo xam ne ñu ngi ciy waxtaanee li nga xam ne rek mooy ñaari way dencante ci diggante cadeau, yëg-yëg daal maanaam.
Li may wax rek ci Rantatan mooy li ma doon wax rek ci góor ñi. Boo amee jigéen ju baax, ju la bëgg, ju la nangoo teral, ju nangoo dox ci say waaw ak ci say bëgg-bëgg. Jigéen joo xam ne macha Allah, fi nga ko teg boo wàccee fa nga koy fekkaat. Ma nga sa waañ ba, ma ngay sañse, ma ngay rangele, ma ngay togg lu neex, ma ngay xool lu neex rek defal ko jëkkëram. Surprise pour lu neex borom këram. Ndax bëgg dafa metti. Loolu moo tax ma wax ko. Kon way wi jigéen ñooñu ñoo ko moom. Jigéen ñi jàmbaar yi, sëykat yi, macha Allah. Bëgg seen jëkkër te mën a góorgóorlu ci seen néegu sëy. Kon defe naa jigéen ñi ñoo moom way woowu. Surtout nag ñaari way dencante yi nga xam ne ñu bëggante te Yàlla rek tax. Moo tax nag ma dellusiwaat ci. Ndax damay wax chaque jour rek, way bu diglewul yeetewul ay naxaate la.
Moo am.
Te fi ñu toll ci jamono ji, actualité la ñu war a way. Actualité li ñu war a way mi ngeen a xas ci dëkk bi.
Dëgg la.
Jigéen ñi door seen jëkkër mun nañ ci way. Góor ñi door seen jabar mun nañ ci way. Ak leneen ak leneen ak leneen di xew ci dëkk bi. Nga xam ni tey yaakaar na ñu jeune talent yi bu ñu ñëwee, ci loolu la ñu war a mën a wax. Ndax ñun suñu yaakaar dañ ko teg ci ñoom.
Dëgg la.
Ñun nag ñu ngi fi gum. Waaye nag du tere ni ñu ko daan defee rek.
Dëgg la.
Woy woy boo xam ni du fi jóg. Ci loolu la ñuy dox.
Dëgg la. Maman, tey bu ñu xoolee, bu fekkee ne succès la dund nga ko, su fekkee ne ay tournée la dund nga ko, macha Allah.
Bu baax.
Ah, bu fekkee ne rek sa tur egg fu nekk, ñu dégg la fu ne, lu nekk mën nañ ne tey dund nga ko ci aar bi.
Waaw.
Tey maman, tey lan nga namaat ci aar bi jamono ji?
Non, li ma namaat ci aar bi rek mooy am na benn moment boo xam ne toogoon naa. Kenn déggatuma.
Dëgg la.
Mais taxul woon ma bàyyi. Maa nga ca woon nag di jouer. Comme ni ma lay waxee rek, dama doon jouer ay jàkkaarloo, di jouer ay ngénte, di tukki, yóbbu samay bagage, di ñëw nekk ci commerce bi, di liggéey, ndax xam nga rek aar bi dafa nef.
Dëgg la.
Mais nag du tere ku nekk jot wërsëgam, ku nekk sa wërsëg rek moom ngay lekk.
Moo am.
Loolu moo taxoon, waaye nag man bàyyiwuma, bàyyeeguma, maa ngi ci biir di ñëwaat ak yeneen. Waaw, maa ngi ñëw, damay fël feneen ak feneen ak feneen yoo xam ni sax nit ñi daawuñu ko gis ci man.
Dëgg la.
Dinaa fa fël. Yàgg nag bàyyiwul dara. Yàlla noonu Yàlla may fekke ak tal. Waaw, ñu ngi jëm ci album, ñu ngi jëm ci anniversaire, ñu ngi jëm ci yeneen bés. Ndax waajoon nañu suñu anniversaire pour ren, mais Yàlla dogal Ah, affaire mbas mi ñëw, ñu bàyyi ko. Waaw, loolu moo tax ñu bàyyi ko. Mais nag Yàlla baax na. Waaw.
Waaw, kon nag Yàlla fi Yàlla jëlee mbas mi rek ba ñëpp delluwaat ci li nga xam ne rek mooy seen ay activité. Moom la ñuy ñaan ci réew mi, di ko ñaan ci àdduna bi yëpp. Maman nag, fii dañuy daal di xuus rek ci suñu waxtaan nag, dugg ci mbirum jonge gi.
Dëgg la.
Maman, ndax dañoo gis ne jamono ji sedd bi ñëw na. Balaa may laal foofu sax, damay ñëw ci loo xam ne damay faral di ko dégg, muy secret bi ci feru lawbe. Feru lawbe ba secret bi ci nekk, maman, lan la?
Waa, fer lawbe nag, secret bi ci nekk mooy lawbe lépp lu mu defar ci wàllu fer bu ko jox jigéen day am lawtan. Dañuy wax ni sax boo amee lawbe, bu la mayee sagar, bu dee baykat nga, boo demee ba ci digg tool ba nga suul ko fa. Ñu am nag ay fer yoo xam ni secret la, dañ koy mocc, muy feru mocc yii nga xam ni macha Allah, moom ay feru secret la. Yii dañu koy mocc. Yi ngay gis nii.
Mooy njaxas mi.
Njaxas bi dañu koy mocc, mooy feru ancien gloire. Boo déggee ancien gloire nag, mooy fer bi njëkk nit njëkk a gis ci àdduna, njëkk koo xam.
Njëkk a takk.
Après nag ci lañu génne ay cristal ak yooyu noonu. Mais fer bi njëkk fii ci Sénégal Mooy ancien gloire, moo tax ñu
bii. Fer bi dañuy wax ni sax gàllaaj la.
Gàllaaj la. Gàllaaj la. Boo demee ci joolaa yi Casamance, ñu ci nas yu bëri di ko takk.
Di ko takk, dëgg la.
Yaa ngi déglu. Boo demee Nigéria, ñoom seen gàllaaj la, ñoom seen culture la. Waaw, boo ñëwee fii Sénégal, suñu culture la.
Dëgg la.
Waaye xam nga Sénégal rek dañoo xaw a sàggane suñu culture.
Moo am.
Ndax léegi dañoo bàyyi suñu ay culture, dem jëli culture u jàmbur.
Jéggaani.
Rey ci suñu bopp, teg ci suñu bakkan. Ba Sénégal suñu culture bi ñu am mi ngi bëgg a réer. Daanaka yàqu na.
Dëgg la.
Tey boo ñëwee ci wàllu musique bi, culture bi yàqu na.
Dëgg la.
Tey boo ñëwee ci wàllu leneen, culture bi yàqu na. Ndax génération bi nga xam ne ñëw nañ, dañ bëgg a jël culture Sénégal, jël ko tege ko nele. Andi culture Nigéria, andi culture américain yi. Déedéet, du noonu. Xam nga lu tax ma bëgg waa Mali fonk artiste Mali yi? Dañu fonk seeni instrument, fonk seen culture, fonk seen aada. À chaque fois rek boo gisee woyu malien rek, ci Mali bambara lay woy.
Dëgg la.
Te à chaque fois boo gisee woyu malien rek, ci instrument bi mu fekkoon ay maamam di ci way, ci lay way.
Dañoo fonk seen cosaan.
Léegi nag lu tax ñun woykat yi, soo waxee rek ñu ne mère bi moom day woy waa traditionnel lay woy wala moderne lay woy, woy yi dafa yàgg. Non, non.
Dëgg la.
Woy yu yàgg ak yu yàggut, yooyu amul sens. Xam nga li am sens mooy am succès. Ba pare góorgóorlu ba doon international.
Moo am.
Góorgóorlu ba doon woykat nga xam ni boo woyee, macha Allah, ah, dañu lay déglu.
Dëgg la.
Dañu lay déglu ci woy bi. Ba pare nga woy loo xam ne dafay des bu ëllëgee ku ko déglu day mel ni tey lañ ko def.
Tey lañ ko def.
Xoolal sama album yi.
Bu ñu xoolee say woy rek, wallaay wallaay.
2019, macha Allah, ba 2018. Ba tey jii Yàlla dugal ci 2021.
Ba tey.
Boo dégloo da ngay def ni album bi tey la génn.
Wallaay, dëgg la.
Moo tax bëgg xale yi góorgóorlu te indiwaat suñu aada ak suñu cosaan. Gis nga kuy wàlliyaan, sa tëgg dafa sa dëkk dafa tëggut.
Dëgg la.
Te Ndakaaru Njaay mi ngi tëgg. Fii cosaan la. Histoire am na fi. Kon xale yi doog a ñëw nii, dëgg la, nanu way pour génne seen musique dem international, mais nañu xam ne cosaan bi nu am dafa riche.
Dëgg la.
Cosaanu Sénégal dafa riche. Cosaanu Afrique dafa riche. Ndax tubaab yi dañuy jóge ba bitim réew ñëw fii di sàkku ci suñu xam-xam. Ñëw di xool si lan mooy cosaanu Afrique. Di ko jël, di ko yóbbu, di ci liggéey ay milliards. Mais ñun Sénégalais yi fonkuñ suñu bopp.
Déedéet.
Fonkuñ suñu cosaan.
Dëgg la.
Loolu rek mooy problème.
Mooy problème bi, mooy li nga wax rek. Tey bu ñu xoolee sax musique traditionnelle dafa mel ni lu xaw a dee.
Mi ngoog.
Waaw, dafa mel ni lu dee ci jamono ji, ndax Déggatuñ ko fenn.
Mi ngoog. Waaw, mi ngoog. Parce que bu ñu ko génnee, xale yi dañuy saboté.
Dëgg la.
Naan maire yi, xoolal maire yi nangam. Ah, maire yi dañu war a bokk, ndax maire yi ay artistes lañ, di ay waykat, du ay naanaan. Macha Allah.
Dëgg la.
Su ngeen bëggee doon ay naanaan, ay international, da ngeen di déglu maire yi, di déglu seen way.
Dëgg la.
Waaw, même bu ngeen ko bëggut it, na am lu ngeen ci jëlee.
Dëgg la.
Mais daal boo waxee ñu ne booy waaw, Waaw.
Ndax bari na ay jàngale.
Boo waxee daal ñu ne jeune talent yi, bon, xale yi, mais xale lu mu nekk ci dëkk te new fa ak mag, du sotti.
Du sotti, déedéet.
Xale loo mën mën te mag ñi dara ñu la, du sotti.
Moo am.
Xale loo bëgg a dem dem te amoo mag bu lay xelal wala sa mag boo xam ne idole la ci yow, ngay jàng ci moom.
Dëgg la.
Doo dem. Kon nañu bàyyi mag ñu ngi doxal seen musique. Ndax ci musique la ñu xam. Moom ci la ñu yaroo, ci la ñu juddu. Macha Allah, te mooy suñu métier, te moom la ñu opté, te ci la ñuy nekk ba keroog Yàlla ñu fi jëlee.
Dëgg la.
Kon nag ñun li nga xam mooy suñu culture di ko doxal bu baax. Loolu daal laay dénk xale ñu jéem a gëstu.
Waaw, loolu am na. Ay ca ñu yeggale ci fer yi rek.
Waaw, fer yi daal mu ngi nii. Fer yi dafa am juróom-ñaari petaaw. Mu ngi, gis nga ko. Juróom-ñaari petaaw la am.
Waaw.
Gàllaaj la.
Kii mooy feru dem demit dikk.
Dem demit dikk.
Waaw, dem dikk dikk, secret la ci biir. Affaire la moo nekk ci biir.
Waaw.
Waaw, kii soo ko takkalee sa borom kër, incha Allah, bu ma yeboo ne la kii mooy feru ñàppantaan.
Maanaam?
Feru ñàppantaan mooy kii. Dootu la bàyyi, dootoo ko bàyyi, te fu mu dem xelam day nekk ci yow.
Day nekk ci yow.
Ndax sëb la la ko bënn nga ci biir.
Moo am.
Kii gàllaaj la. Ñu koy takk.
Ah, kon nag na gaa yi daw.
Macha Allah. Boo ci bëggee bu dijj bi, Boo ci bëggee bu yem bi, ndax am na ñoo xam ne ñoom tamit Waaw, boo ci bëggee bu yem bi, mi ngi nii.
bi am na solo. waaw, duñu takk fer bu dijj.
Li may wax rek, jigéen ñi dañoo war a mokk pooj. Ndax sëy, néegu sëy dañ koy toppatoo.
Moo am, dëgg la.
Néegu
sëy moom dañ koy toppatoo, di ko defar ba mu baax.
Ba mu baax. Amee sa jëkkër, boo ko toppatoowul Rama, mu romb la fii.
Dëgg la.
Seeti sa morom.
Dëgg la. Dégg naa dëgg.
Du ma takk fer, du ma taal cuuraay, du ma xeeñ lu neex.
Waaw.
Sa jëkkër xool la ba seppali ko, xam ne yow bii fonkoo ma, fonkoo sama kii. Taloo ma.
Taloo ma.
Bu wàccee ngoon, sangu ba set, sol blouson.
Xeeñ lu Romb la.
Yaa ngi may dégg? Xeeñ lu neex. Ne la Madame, ma ñëw.
Waaw.
Sama copain bi laay seet. Demul ci copain de.
Ma ngay seeti xale bu jonge ba.
Demul ca copain, ma ngay seeti xale bu jonge ba koy rey.
Waaw waaw.
Ba koy takkal ay fer di ko lëmbalal. Ma ngay xool xale bu jonge bay xeeñ lu neex. Xale bu jonge bay takk, bay woddoo sër bu rafet. Xam nga.
Ay waay, sër yi nga Waaw.
xam nga léegi. Jonge da koo yor. Jonge da koo yor.
Da koo yor.
Bilaay Rama, jonge da koo yor.
Bilaay da koo yor.
Waaw, yal nañu Yàlla musal ci jigéen ju jonge wut.
Ah, da ngay seet lii rek.
Xoolal lii.
Xam nga ni lii.
Xoolal lii.
Ah, lii.
Xoolal lii Rama. Ah, xam nga ni lii, macha Allah, Rama, nga takk sa beete bu ndaw bi. Ah.
Bi yey caat.
Xoolal caata gi. Caat mi yónni yool te kenn yabu ko.
Caata gi Waaw waaw.
Macha Allah, nga takk, nga def sër bii, Rama.
Waaw, sànnil ma si sa ñaaru feru cosaan yi rek.
Rikk sa ñaari ser.
Waaw. Ah, looy noonu nag tamit.
Xool sa jëkkër, morso bi mu gën a neex, gën koo aimé ci réew mi, nga takk ko. Bàyyi ba tëdd ca ba tëdd jot ba gone yi tëdd, nga teg musique ba nànk di ko lëmbal.
Waaw tamit.
Dërële.
Ah.
Ah.
Néegu sëy daal dafa war a neex.
Kooku boobu góor nan la lay mënee tagee ci suuf di seet sa morom jigéen?
Déedéet, déedéet, jigéen dafay bari feem.
Des fois jigéen nekk ci néegu sëy, fonkul jëkkëram, fonkul néegu sëy kaayam. Ba jëkkëram yaakaar ne daf koo bëggatul wala da koo néeg. fekk Dafa xamul.
Wallaay, dëgg la. Ak jigéen
te bëri na loolu ñàkk mën a mën néeg, bëri na sëy yu mu tas.
Waaw, tayal dafa am ñoo xam ne dañoo tayal.
Bala ngaa solu rek da ngay dem xew. Bala ngaa solu rek da ngay dem mariage.
Xale yi naan la yaay foo jëm.
Waaw.
Waaw.
Bu sa jëkkër wàccee fekk la nga sol say forox yi nekkee woon ci waañ bi. Bala ngaa sangu tëdd jot. Jigéen du def noonu.
Déedéet.
Jigéen bu seen kër masaana jot ñu nodd ko, boo jullee jaa takk sax ba da ngay sangu ba set. Raxas say tànk, raxas say yépp. Sañ sa say xeeñ ñu neex. Bu dee marinière nga sol, bu dee sa robe nga sol mu bubu. Bu dee sa tay baas nga sol sa tay baas sa ñaari bouton. Sa jëkkër ñëw fekk nga defar lépp impec. Mu lay xool ci kaw ba ci suuf di xam ni jeeg piir laa ko seq.
Waaw.
Waaye daal maa ngi ñaax Ci seen néegu sëy.
Jeeg daal da koy niru.
Surtout seddaay bii ñu nekk.
Waaw.
Dee leen teg ndox yi di ko tàngal, di ko nuggal. Seen jëkkër sangu ba set, ngeen utal ko ay vaseline pour yaramam nooy. Ngay dugg ci sa batan jëkkër di xool ay yéreem, di xool ay caleçon, di xool ay parfum, di xool ay léppam. Di ko remplacer te bañ a xaar mu jox la pour nga jëndi ko.
Ah waaw waaw, bëgg naa loolu.
Dëgg. Góor ñi dañoo bëgg ku leen di toppatoo, kon nañ leen toppatoo, toppatoo sëy yi.
Waaye lépp da ngay xaar ba ñu wax la ko.
Waaw.
Jeeg du def noonu.
Ah.
Déedéet.
Baax na.
Jeeg du def
Góor ñi tamit damaa bëgg bu ñu sax bu ñëwee wàcc ci biir kër yi, fekk xale yi jigéen ñi, macha Allah, taal cuuraay, lal, teg napp yi, teg reer bi nga reer ba suur, fekk ko mu lettu ay tibb yu rafet, maa mu teg greffage, def maquillage am, teg ay xefam, def ay silam, def lépp.
Waaw.
Nga ñëw fekk mu toog marinière bu mel nii teg, nga ne ko waa yow ah.
Di apprécier.
Waa yow xoolal lalati naa de. Eh, kaay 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 kaay, mu ñëw kaay Mu ñëw kaay kaay kaay, yow li nga def ni noo ko mënee, sañ sa nga de.
Di apprécier seen jabar yi.
Mu kontaan.
Wallaay.
Nga làmb sa poos.
Jigéen dañ koy apprécier.
Ne ko téyel.
Da koy yokk.
Muy yokk, muy wàññi ba muy 10 billet.
Da koy yokk jom.
50 000, nga ne ko maa ko def ci sañse bi tey.
Waaw waaw.
Lii daal macha Allah, yow daal kenn du yow.
Waaw waaw.
Góor bu koy def jigéenam, jabaram day sawar ci moom.
Day sawar ci moom.
Waaye nag bëgguma góoru Hercule. Yal na nu Yàlla dimbal ci moom.
Lan mooy góoru Hercule?
Góoru Hercule mooy góor gu belende. Macha Allah, boo ñëwee takk say fer, lu mu yëngu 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 du ko dégg.
Safu ko.
Nga taal cuuraay, lu mu xeeñ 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 du ko xeeñ. Day mel ni ko am suñu jikk. Macha Allah, lépp loo def ci kër gi, loo togg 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 togg, bu lekkee ba suur ba biiram fees, du la ni jaraw lakk.
Day géex ràcc ne.
Du la ni neex na, bëri na, day ràcc. Danaan maa ko jago, waaw wala ebe sama jabar la. Nangam ak nangam. Tëj kanamam, jël kanam yóbbu ko Kolda. Mayoo sa jabar jàmm, mayoo ko salaam.
Xamul ndax lim lay defal neex na la wala neexu la. Ba mu dalee ànd ak yow ba léegi xamul ci yow lenn luy sa choix. Te boo génnee ci biti doon xarum bali bali.
Waaw waaw.
Jigéen ju la ñoddi takk ci sa baat bi, xëcc la topp ci yow.
Waaw.
Dangay dem sax ci kër jigéen yi, xale yi jigéen ñi di doxaani, ñu lay feccloo, di la tegal maanaam waaw, di la tegal Sidi Diop wala di la tegal Wally Seck wala di la tegal Youssou Ndour, ngay pàkkat yi.
Lépp ngay lépp la ñuy def.
Te boo ñëwee ci kër gi rek jàmm amatul.
Lépp la ñuy def kay si biti.
Kon góor ñi rek leen seen bopp. Gis nga sëy ñaara ko yor, jigéen dafay jonge waaye góor dafay jonge.
Moo am.
Jigéen day jonge waaye góor dafay jonge.
Dëgg la.
Man sama jabar, man sama jëkkër lu mu jonge jonge, boo ñëwee di ma jaay jonge, ma jaay la ni maa la gën a jonge 100 000 yoon.
Waaw, loolooy dëgg.
Ndax sëy bi jonge koy defar.
Dégg naa dëgg.
Gis nga sëy bi, jonge mooy alcool bi.
Ñaari boor yépp nag.
Ci ñaari boor yépp. Waaw, jonge mooy alcool bi, jonge mooy comprimé bi. Waaw.
Waaw, maman nag ak lii lépp nag nga xam nag ci jonge, xam ko ci néegu sëy, maman nga ne doo am jëkkër.
Man moom baax na. Man moom.
Ah maman, lii nag war nañ cee wax de.
Rama, bu ñu waxantee dëgg rek.
Réew mi war nañ cee wax de. Lii du ngeen wax si lii nag tamit. Xool leen ko ni mu jongomaa nii.
Rama.
Yor xeetu baax baax yi, xam niñ ko war a defee.
Rama, man damaa ragal stress.
Xam niñ ko war a defee te nee na du sëy. Waa lii nag tamit.
Rama. Rama, damaa ragal stress. Te góor ñi dañuy ñëw dénk la sa bopp ba pare nga bëgg leen ba pare ngay borom njaboot. Ñu wëlbatiku ne la bàcc teg la.
Wallaay.
Nga dafay xëm ak a ximmi di kiris. Rama, xanaa xamoo ni 100 jigéen a ngi ci kër dëkk bi. Ñu yor cancer, ñu yor goitre, ci góor ñi leen ko teg.
Wallaay dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Xam nga jigéen bu bëggee rek bëgg na.
Waaw, jigéen bu bëggee dof la.
Jigéen bu jàppee dof la. Jigéen bu nawee dof la.
Dëgg la.
Te góor moom askan yi wax nañ ko.
Waaw.
Góor bu gisee lu mu bëgg.
Nopp yaay taxaw.
Nopp yaay taxaw.
Bëñ ña fan.
Bëñ ña fan. Te Yàlla dogal na ni léegi daal ay mag la.
Te dañoo weex bët nag boole ci.
Ay grande dame lañu, ay mag lañu. Macha Allah, Yàlla may nañu njaboot, Yàlla may nañu lu bëri.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi ci suñu jàmm ak suñu salaam. Nekk di liggéey suñu liggéey. Bu jaamu Yàlla jotee ñu jóg jaamu Yàlla, tàllal Yàlla suñu loxo.
Dëgg la.
Vraiment jàmm jooju daal baax na. Parce que man stress bëgguma ko.
Dëgg la.
Man bëgguma stress. Non, loolu bëgguma ko.
Ah, doy na waar daal.
Waaw.
Lii daal moom dinañ ci waxaat. Dinañ ci waxaat de, ndax mënuñu koo bàyyee noonu, day yomb. Waaw, comme li ma wax rek, li nga xam ne rek comme li ñuy wax, li ngay wax sànq ba léegi, muy xewil yi ñuy xewil mbir yi. Mu mel ni sër yi tamit rek dañoo commencé di ko xewil, ndax bu ñu xoolee léegi nuisette la xale jigéen ñi gën a favoriser que li nga xam ne mooy sër yi.
Waaw, ba tey li ma lay wax rek, xam nga nuisette moom loolu yëpp tubaab la. Bañu ma sax ñu def ko.
Dëgg la.
Waaye dafa am loo xamante ni day barkeel sëy. Sëy bu mu bokk sëy bu dara ju ca mën a bon, léppay baax.
Dëgg la.
Xeetu sër bii nga woddoo ko guddi, xeeñ lu neex. Kii sa jabar sa jëkkër da la war a dolli xaas bu bëri. May la xaas li ma la Neexal la.
Dëgg la. Neexal la, waaw.
Waaw, lii nag, ah, lii de moo yor secret yaa ngi nii de.
Waaw, cuuraay yaa ngi nii.
ku ko amul sa néeg. Ku amul sa néeg de yow moom gisuma la mbaaw.
Dëgg la.
Xëy ndax góor ñi bu ñu duggee ci néeg yi fekk xale yi jigéen yi wekk seeni fer.
Waaw.
Dañ leen di respecté.
Néegu jeeg daf koy niru sax.
Dañ leen di respecté.
Waaw.
Mais gis nga bu ñu duggee ci néeg yi fekk dara lu am lu affaire yu jeeg amu ca. Dañuy pare ci ñoom.
Loolu am na.
Saafara yi dafa baax. Kii mooy saafara ñamal.
Yi moom, ah, yi moom.
Li muy xeeñ.
Ah, lii neex na moom.
Ah.
Maa lii neex na de.
Li nga xeeñ ko fu ne. Yëngal ko fu ne.
Moom, waaw.
Te secret bu mag a ngi ci biir, macha Allah. Sa jëkkër bu ko xeeñtoo, saa yu heure bi nga ko xeeñee woon jote, day bëgg bu xeeñaat.
Waaw.
Fan lay dem?
Fenn.
Fenn dafa dem. Ah, ñu ñëw nag ci sunu gaam yi. Gaamu lawbe gi bote. Xam nga gaamu lawbe gi bote yi mi ngi nii.
Waaw.
Ñun dañu am ay gaam yoo xam ni macha Allah. Man moom lay diwoo. Ndey Fatou Lawbe sama doom moom lay diwoo. Sama goro bii ngeen fekk fii moom lay diwoo.
Dëgg la.
Muy gaam yoo xam ni macha Allah. Réew mi tey fii mu toll, ku fi di am xeesal bu rafet bu forcé wu leen, ñun ñoo la ko jaay. Ndax duñ def benn produit chimique ci sunu xeesal. Macha Allah, te boo ko diwoo jàmm rek day am. Boo ko diwoo di wokkatu mbaa ngay xasanu mbaa mu lay déranger, ndax amul vaseline, amul lait oxydant, amul poudre cosique. Dañ ko defar diw ak diw. Base karité bi, base bi karité la ak cacao, macha Allah. Ak suñu ay lait ak suñu lait, maanaam daal li ma ci wax daal fi mu nekk nii daal loo bëgg bote daal.
Waaw.
Réew mi xam nañ ko, nekkatul gan ci dëkk Waaw.
Mi ngi fi daal di def yu baax. Ma ne ko mi ngi fi daal di def yu baaxam.
Waaw.
Ok, maman nag ñu ñëw nag ci leneen muy gowe gi. Tey bu ñu xoolee muy suñu ay richesse, di suñu ay cosaan yoo xam ne dañ ko daan utiliser muy servir di def lu baax si jigéen. Mais bu ñu xoolee léegi jamono ji yooyu yëpp jigéen ñi utiliser tuñ ko nañ ko daan utiliser.
Li ñu bàyyi seen loxo rek. Mais xam nga gowe dafa baax.
Gowe dañuy wax sax jigéen ñi nañ koy def ba mu baxal ba mu baax, ñuy naan ndox mi. Ndax gowe gi ngay gis nii, boo jigéen dee baxal gowe bi ba mu bax wala digg ji ba mu bax, di ko naan ndox mi, day tax jigéen kanamam du am xet. Te yooyu ay faju traditionnel la yoo xam ne fii lañ ko fekk. Maanaam daal li ma la mën a wax ci gàttal mooy démb moom ku ko fi bàyyi, la ngay dugg ak la ngay teg sa loxo xamul lu mu doon.
Moo am, dëgg la.
Ndax démb dëgg Yàlla ëpp naa bax. Xale yi fii ñëw, génération bi ñëwaat, bu leen démb réeree rek yeboo ñu bàyyi.
Dëgg la.
Ndax ku démb réer rek doo xam la
moo am, dëgg la. Maman, tey lan ñan ñoo gën a nekk sa clientèle si bagage yi baax yi?
Waa fii nag, waa diaspora bi. Diaspora bi def ci bëri ay client. Macha Allah, jigéen ñi dañu bëgg cuuraay, bëgg ay pañe, ñi ngi defar ay pañe, ñi ngi defar ay cuuraay. Ndax gis nga lii nàkk la. Nàkku jidda la. Kii suufu Médine la. Ah, fii digg bu ñu nëbal moom moo fi nekk. Ah, lii gowe saaf la. Gowe saaf la, macha Allah, bu neex. Ah, lii ngay gis nii gowe bu mokk lu mbax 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 bu ñu nëbal moom moo fi nekk. Ah, lii ngay gis nii tamit, macha Allah, digg jë bu ñu nëbal la. Ah, nàkk soosu kaani baa ngi nii. Sarxataan mi ngi nii. Lépp mi ngi nii.
Moom kay lépp Waaw, man Ci suuf laa toll, xet gi dama
ci cuuraay lu baax. ku ma ñeme daal. waaw, kon ñu ñëppay xeeñ cuuraay.
Ci suuf laa toll, xet gi dama mbéj. Li ma bëgg a xam rek mooy xale yu jigéen ñi, ndax ñu ngi jënd si bagage yi bu baax?
Ñu ngi jënd si bu baax a baax. Dëgg dëgg, surtout Gambie yi nag, xale yu jigéen ñi ñu ngi koy jënd 5 5, macha Allah. Waa diaspora tam ñu ngi koy jënd bu baax. Parce que xam nga sénégalais, lu baax rek la xam.
Dëgg la.
Soo ko jaayee lu baax, dootu la bàyyi. Mais bis boo ko naxee baa nga wax ko loo xam ne du dëgg rek, bàyyi na la.
Moo am.
Ma nekkoon nag di annoncé benn affaire. Dafa am benn as ndaw su jigéen ku nekk ci Facebook bi, def ay basin. Système boo génnee, da ngay gis mu bind Fatou Laobé production.
Tey waay.
Xaw ma nag ndax Fatou Laobé la tudd, mën naa tudd Fatou Laobé. Mais boo tuddee Fatou Laobé, na nga généraliser ba nga xam ne dañuy xam ne Fatou Laobé bii way la wala Fatou Laobé Ndax barki dem dama dajeeg benn as ndaw ci Sandaga, mu dab ma, mu ne ma: "Xàmme nga ma?"
Waaw, nga préciser.
Ma ne ko: "Non, xàmmee ma la." Mu ne ma: "Du yow yaa ma jaayeen basin, nga jaay ma basin te ñu bind sa Facebook laa gisee woon mu jaay basin." Ma ne ko: "Basin? Man Adja jaay ma basin. Man maay Fatou Laobé bi way, Fatou Laobé artiste. Man Laobé gi bote laa am. Mais man jaay ma basin." Mu ne ma nag: "Kon war ngaa jóg ci lii." Ma ne ko nag: "Adja," mu naa ma ne ko: "Yow mii du yaa ma njëkk a kalaame lii, yaay ñeenteelu nit du ma ko kalaame. Kon nag maa ngi jóg di ko dénoncer ci internet yi, àdduna bi yépp. Képp koo xam ne gis nga Fatou Laobé production te muy jaay ay bassin, nekkul man Fatou Laobé nii la, jaayuma la ko." Ndax dañ ko war a lijjanti, du dëgg? Bu ñu ko lijjantee, wax ko nit ñi ñu dégg ko. Ndax bu ñu ko lijjantiwut, ëllëg nit mën na maa romb, mën na ma nangam. Te xam nga sénégalais fa ñuy waxee, doo ko fekke. Munoo fu ñu toog di wax nga toog fa di weddi, loolu munoo ko. Kon nag maa ngi wax waa Sénégal, suñuy jënd ñu xool ku leen di jaay. Man Fatou Laobé, soo wootee ci sama portable 522 09 09, man ngay jot, man ngay waxal. Boo wootee ci 728 37 37, sama doom ngay jot, muy Ndeye Fatou Laobé, moom ngay waxal. Man ci sama bopp personnellement maay wax ak samay cliente ba xam ne ñu bëgg ma jaay leen. Kon nag bëgguma kenn mu booma. Te nag dinaa jël samay matuwaay bu baax a baax, ndax réew mi réewu yoon la.
Dëgg la, loolu am na. Waaw, kon yaakaar naa ni loolu rek leer na. Maman, fi ma bëgg a ñëw rek mooy tey bu ñu xoolee tey maman, tey ci say début, yaa ngi njëkkee woon ci li nga xam ne rek mooy fecc mi. Léegi nga dem ba ci biir, ñu gis la ngay way, commencé di way, di toj àdduna bi. Léegi nag ñu gis tamit sa doom daal di jaar ci say tànk, gis nañ ko muy fecc moom tamit. Est-ce que tey mën nañu xaar tey moom it mu ñëw def teg fi yaayam tegoon tànk, mu ñëw teg ko fa, moom it di wëy toj réew mi ci li nga xam ne rek mooy way?
Waa, moom xam naa nag moom bëggul way. Te li ko dugal ci fecc mi tamit, ñëw di ma jàppale rek.
Dëgg la.
Moom ko dugal, ndax dañ ne doom ju baax day bëgg yaayam.
Dëgg la.
Lu yaayam nekk mu nekk ca, moom ci la nekk ci loolu. Mais moom affaire commerce la bëgg ak affaire tukki, te mi ngi ci. Macha Allah, tey fii may wax ak yow, mi ngi ubbi benn boutique ci benn place, du yàgg dara. Nañ leen ko publicité ngeen gis ko. Muy Ndeye Fatou Laobé. Ma koy gërëm di ko sant, ndax bi mu juddoo ba léegi, juddoo ci sama loxo. Ci lu ma jàpp mu jàpp ci.
Dëgg la.
Lu ma nekk ci loolu lañ koy gis. Lu ma neex ci loolu lay dox, lu ma neexul doxul ci loolu.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, doxul, waxul, deful lu ma yëgul. Lu mu def dana man lii laa bëgg a def. Bu lu mu def te yëguma ko, dana man lii def naa ko. Kon nag maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla tabaaraka taala, Yàlla lafal ko cat, dàqal Ko seytaane. Te xam naa ne xale bu am ambition la.
Dëgg la.
Li mu bëgg a def ak li mu bëgg a doon, lépp mu ngi ci yoon boobu mu koy def. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko si yoonam, ba fu mu bëgg a egg mu egg fa. Ndax xale bu toogee ci peggu ndeyam, demul dikkut, jëlul appartement, fanaanul fu ma yëgut, suy dem ñun ñooy ànd, amul xarit, amul àndaloo lu dul liggéeyam.
Dëgg la.
Ah, kooku jar naa ñaanal.
Dëgg la.
Ak bépp xale bu mel ni ñoom, ñu ngi leen di ñaanal, di wax xale yu jigéen ñu toog seen peggu ndey. Xale bu jigéen, valeur am mooy boppam.
Dëgg la.
Valeur am mooy personnalité am. Personnalité nag, boo dee xale bu jigéen te amoo ko, ñàkk nga la nga ñàkk bëri na. Kon nag nañu góorgóorlu ci suñu bopp. Xale yu jigéen yi, góorgóorlu bu baax.
Dëgg la.
Bu leen yàqal dara.
Dëgg la, loolu am na. Maman nag, bu ñu jógee foofu rek dañuy ñëw, dama gis fii ay peme. Peme yi moom, lan mooy njëriñam?
Lii ay jara la, jara yu rafet la, macha Allah.
Peme dañ doon wax ni per bu baax la.
Laay peme kii boo ko takkee cat du la topp. Kii day dindi cat. Peme boo ko takkee sax, bu kort doon ñëw dal ci yow.
Dëgg la.
Peme lii cosaan la. Lii gàllaaj la. Boo demee ci séeréer yi, bu ñuy takk nit, góor ki ak jigéen ki peme la ñuy xëy takk ay takk. Boo demee ci gawla yi, buñ lay dugal sa néegu jëkkër, dañ lay defal mandal peme. Boo amee doom, dañ lay defal mandal. Bu dee dangaa tëdd, ñu jox la sa jëkkër, dañ lay defal mandal. Bu dee xale bu jóg a juddu nga, dañ lay defal mandal. Ñun ci lawbe yi, boo doo koy juddu, dañ lay defal mandal peme ak petaaw, takkal la ko ci sa bopp bi fii. Yaa ngi may déglu? Peme boo koy takk, incha Allahu rabbi, cat du la topp.
Dëgg la.
Ku la teg cat nga gis, bu fekkee ni mënta ñàkk, peme bi day xar. Waaw, te boo ko takkee tamit, ku la sànni kort, kort du la dal. Xam naa dinaa la ci may quelque nga boole ko sa montre bi, def ko comme nii ma ko defee. Ma xool.
Loolu dina ma neex.
Non, dina rafet, day rafet, day rafet. Gis nga ni ma ko takkee.
Waaw, dafa rafet.
Dafay rafet.
Dafa rafet. Waaw, peme moom per bu baax la. Macha Allah.
Xoolal sa montre.
Ok, ah, mi ngi nii rafet ba bëgg a dee.
Xoolal sa montre Macha Allah.
Moo ngi nii rafet.
Waaw.
Peme gis ngeen ko nii la rafetee.
Nii lay mel.
Baax na si cat.
Mi ngi noonu. Dinaa la may fii tamit, incha Allah, benn saabu.
Waaw, du tere. Waaw.
Boo xam ne day gën a defar sa teint.
Ah, déggal lii, déggal lii.
Waaw.
Ah, maman nag tey moom def nga ba mu baax.
Faru cet bu rafet.
Waaw.
Dee ko roogoo, ndax boo yor micro di wax, ah, ñëpp bokk nu yem.
Waaw, loolu am na.
Ku nekk ak la ngay wax.
Loolu am na.
Du dëgg? Su ko defee nag, ah, mi ngi noonu.
Loolu am na.
Ñu fi am tamit karité rose.
Déggal lii.
Karité rose baa ngi nii. Karité rose bi, macha Allah. Dañ ko defaree ak ay sérum. Ay sérum lañ ko defaree. Dañ ko defar sérum ak ay huile. Ak karité Burkina bi nga xam ne dafa mel ni beurre. Amul xet. Xeeñul, deful dara.
Dëgg la, waaw.
Kii Bu guddee nga diwoo sa gaat bi nga bëgg a diwoo.
Deful dara.
Bu bët setee sedd bi nga diw sa yaram karité mu tooy. Soo sa yére dem. Sa yaram day nooy. Peau grasse yi da koy dindi. Yépp lu amoon sa yaram ci lu bon da koy dindi ba mu set. Te dañoo toll ci jamono yi sedd.
Sedd, dëgg la.
Lay may benn pot karité.
Ah,
Nga utiliser ko, ndax xam naa yow loo utiliser bu baaxee rek, ñeneen ñi dinañ ci jot.
Loolu am na.
Incha Allah, ndax borom baax nga.
Loolu am na, yaa ma gën a baax. Maman.
Waaw Kay, mu ngi noonu.
Waaw maman, xam naa rek dañuy fa la ñuy jaare rek tëj émission bi.
Waaw.
Comme yaakaar naa ni li si amoon solo yëpp, yaakaar naa ni jàllale nañ ko.
Waaw.
Waaw, ma gis fi tamit cristal bu sew bi, maman, cristal bu sew bi. Ah, cristal bu sew bi tamit bi ñan ñoo ko war a takk, maman?
Kii Mooy poobar.
Déggal loolu.
Waaw. Nee naa leen kii mooy poobar.
Poobar a ngi.
Kii mooy poobar. Togg ba mu bokkul du neex. Kii mooy poobar.
Waaw.
Kii mooy poobar.
Waaw.
Kii mooy poobar. Togg ba mu bokkul du neex. Kii mooy poobar. Dakk jeeg jeeg gi ma diggal leen. Takk leen fer yi.
Waaw.
Jigéen ju baax diggam du def neen.
Waaw.
Takk leen fer yi. Ne leen ci biir kër yi te respecté seen di borom kër. Toppatoo sunu néeg yi te toppatoo sunu sëy yi. Waaye kii mooy poobar. Kii mooy poobar. Togg gi mu bokkul du neex. Kii mooy poobar. Gis nga rab.
Waaw.
Poobar ak nii.
Poobar moom mi ngi noonu, gis ngeen ko.
Mi ngi nii.
Comme ni mu ko waxee rek, togg bu mu bokkul du neex.
Cristal poobar la. Gis nga ni macha Allah, dafa am noir bi, am yëpp.
Dëgg la.
Ah, xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoom bëgg ñoo takk fer bu di ci dàpp. Ñoom moom la ñuy takk.
Dëgg la.
Gis nga.
Waaw.
Moom la ñuy takk.
Dëgg la.
Xam nga ni ñoom buñ tele buñ solee lii, même benn bi buñ ko takkee sax, du leen teree sol seen jupe, du leen teree sol seen robe.
Dëgg la.
Ah, mun nañ ko takk à tout moment, mun nañ takk seen ay fer. Gis nga, mun nañ ko takk comme ni ñu ko bëggee, sol ko, du leen yàqal dara.
Waaw.
Xam naa yow dama la ciy may ñeent rek. Xam nga yooyu teg seen digg, ndax daal damaa bëgg nga am yëfi lawbe.
Déggal lii.
Ñu noonu.
Ah, man moom
Ah, Yow bul wax dara, yow yëpp sa yóbbal la, yaa ko moom.
Law yi daal ma topp rek di law law yi comme ni nga koy waxee.
Mi ngi noonu, macha Allah.
Waaw, mu mel ni rek maman, ñun Sénégal li la ñu xam.
Aha, lii la ñu xam, mooy suñu culture de. Bu kenn bàyyi aadaam ak Culture tey réew moo dem, ni ma ko waxee rek, ña nga ci seen culture mooy ci bu baax ak seen aada.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye Sénégal moom, da ngay bàyyi sa culture yootu ji culture u jàmbur.
Moo am.
Bëgg koo nangu ci seen i bopp.
Dëgg la.
Te yooyu amul sens.
Waaw, loolu dëgg la. Ayca, kon nag jéeg yi, comme ni ko maman waxee rek, sedd bi ñëw na. Ah, jéegu Sénégal nag ñu baaxoo leen xamee rek ci yu baax yu mel nii. Même bu dul seddaay bi sax, jigéen dafa war di defar ba mu baax. Jéeg bu nekkee ci biir këram dafa war di defar ba mu baax.
Dëgg la.
Saa yoo duggee ci kër jéeg, dangaa war a xam ne kër jéeg biir nga dugg, rawatina néeg ba nag.
Maa la wax
Ah kay maman, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Waaw, kon maa ngi tàggatoo rek, tàggatoo ba dul tàggatoo.
Waaw.
Dinañ gisante waat.
Incha Allah.
Ci lu yàgg, ndax ñun ak yéen ñun ñoo far.
Noo am.
Faaw ñuy waxtaan, di toog, di weccante xalaat. Ba pare suñu ay wax ak suñu yëf ngeen di ko jottali àddina bi.
Dëgg la.
Ndax nit dina bëgg a wax ak ñun te du xam fu muy jaar. Nit dina lu bëgg a gis te du xam fu muy jaar. Nit dina bëgg a xam suñuy affaire te du xam fu muy jaar. Waaye bu ñëwee ci ñu mel ni yéen, day daal di xam ñun ñooy kan ak fu ñu nekk ak fu ñu féete.
Dëgg la.
Kon Rama, maa ngi lay ñaanal, xale bu baax nga, macha Allah. Defoon nañ fi temps yee lu neex.
Waaw.
Dellu defaat fi lu neex, macha Allah. Kon nag dama lay ñaanal Yàlla yow tam jàmm, tawfeex.
Amin, amin, ma di la ko delloo rek.
Jamono ak yeneen heure ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Di leen wax rek ba beneen yoon, incha Allah wa rabbi.
Ayca, jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di gërëm. Tey nag suñu invité nekkoon Fatou Laobé. Gis ngeen rek secret yu baax yim ñu indil, yéen a ñoo ko gisandoo. Dama bëgg rek ngeen daw si nag aussi si, ndax nag yu baax la si jeeg ji ak xale yu jigéen yeeg ñëpp nag. Ku si nekk rek am nga fi sa bagage. Ku fi ñëw rek fekk fi sa bos. Ayca, kon nag ñu leen di wax rek beneen yoon lay doon rek ak beneen daanaan. Di gërëm sama caméraman rek, papa, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, papa Mbaye.
Papa Mbaye, borom caméra bi, borom lamp yu leer yi.
Gis nga.
Ah, papa, ziyaare nañ la, ñu ngi lay ñaanal. Ah waaw, ñu ngi lay ñaanal papa bu baax a baax. Waaw, xale moom bu yaroo rek.
Dëgg la.
Mën liggéey, macha Allah. Ku ko gis da koy bëgg.
Loolu am Dëgg la, waaw, koo koy papa.
te am na yar trop, macha
Ayca, mention spéciale à ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo taamu chaîne bi di ñu bëggee saa su nekk. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, amuñu seen fay, di leen wax rek beneen yoon, incha Allah. Merci.
Ok.